Waaye Yàlla baax na. Bu ko defee rek, Ndeye.
Oui.
Xam naa dossier Farba moom fi mu nekk lu ñu ci mënti wax répétition la nar a doon. Ginnaaw loolu nag ñu àddu rek, Ndeye, ñëwaat ci beneen dossier judiciaire nga xam ne ni ki démb ci ngoon gi ba tey ci suba, donc ñu ngi gis li nga xam ne moo nekk une image wala sax une photo boo xam ne ñu ngi naan donc lii mooy vrai visage Kocc Barma. Donc démb dama ne Kocc Barma Fall, tonton Fall ne ma nga ne ma ne ko Kocc kon.
Kocc Barma santul Fall de, Jum la sant.
Waaw, non.
Photo baa ngi nii, photo baa ngi nii, Kocc ngi.
Voilà, donc Ndeye daal, kii mooy Kocc mi nga xam ne moo lëmbe réew mi, kii mooy Kocc mi nga xam ne moo tiital ay milliers de milliers de doomu aadama, kii mooy Kocc mi nga xam ne tey jii moo tas des milliers et des milliers de ménages, kii mooy Kocc mi nga xam ne tiital na doomu aadama ba mu jëlee ci métti xol ba génn ci àdduna, kii mooy Kocc mi nga xam ne moom la ñuy wër depuis 2018. Tey Ndeye ñu daal di koy gis 2025, 7 ans après, ginnaaw cuune ga nga xam ne moom daal dina koy àddu, doon ko wax ci li nga xam ne moo nekk suñu police wala sax suñu yoonu li nga xam ne moo nekk réew mi, ba ko yoon ne nuuj nag. Kocc daal.
Kocc boo na de.
Ndey.
Kocc mi ma gis ànd na ko bu leer de. Kocc mii rafet na ci par rapport ak li muy def. Kocc rafet nga lool ci par rapport ak lii nga xamante ni yow mii.
Ndeye, est-ce que doo sérieux tuuti?
Non, sérieusement, dafa maanaam dafa jekk.
Ah.
Dafa jekk, maanaam moom posture Kocc.
Jonga ci góor, oui.
ak lii nga xamante ni Voilà, li posture Kocc ak lii ñu koy tuddal nii, maanaam boo tasante woon ak Kocc ci mbedd mi, doo xam ni kii mooy def jëf ji.
L'apparence est trompeuse.
Boo tasante woon ak Kocc, doo mës a xam ni Kocc mii la.
Oui.
Mais Kocc mii yow danga naan kii dafa wér ba leer. Xoolal leer gi ne photo bii ñu génne nii, xoolal leer gi ne ci moom.
Léegi leer gi leeru la.
Naka te leer gi leer mu jël vidéo yi jàmbur yi di dugal ci réseau yi la. Non, sérieusement, tey ji yow Kocc mi boo ko romboon da nga naan kii kat intellectuel la lay nduru, homme de confiance la lay nduru.
Ndey daal man damaa
Parce que léegi maanaam def ko lu ñaaw yi, solatuñu yére yi salte, ay yére yi set wicc la ñuy sol, nekk ci réew mi di def lu bon.
Dina mel ni sàcckat ya nekk marché rek.
Voilà, dañuy sol jesneer, gaara seen oto ñëw di sàcc jesneer. Kon donc kon Kocc bi, man image ba ma ko gisee maa ngi foogoon ni Kocc nit bu tilim la, nit bu parce que temps yi génne woon nañ fi benn nit bu def ay rasta. Ñu naan kii mooy Kocc, mais boo gisee image Kocc ak jëf ji nga xamante ni moom la ñu ni moom la doon jëf. Donc moom la ñu ni ba léegi dama koy may présomption d'innocence. Moom la ñu ni moom la doon def, da nga naan comme Yàlla ak yaani. Parce que kii boo ko gisee ci temps normal donc da nga naan kii leer na, ànd naa ko leer. Te leer gi nag mën nga jàpp ni sax ak wérd ak jaamu Yàlla moo ko leerloo. Naka te yoo la ko leerloo, mën nañoo jàpp ni lu toll ci 93 millions yii ñu ni ci 2017 jàpp 2025 récolté na ko ci don ci nitu, maanaam ci askan bi. 2017 jàpp 2025, 93 millions. Kon leerum wérd, waaye leerum récupérer xaalisum jàmbur la leere. Léegi nag nañu dikkaat ba tey ci li nga xamante ni mooy ci Kocc Barma. Gannaaw ba ñu ko laajee turam ak santam ak la muy liggéey ak yu ni mel, Kocc Barma daal umul moom ca boppam mbaacoo gis nañu mu porter plainte ak 5000 personnes yi nga xamante ne jot nañoo porter plainte. 5000 personnes yooyu porter plainte, umul xayri, Kocc Barma ci boppam ba léegi moom, ba léegi may waxee ak jagul reconnaître na ni moom mooy Kocc Barma. Nee na daal moom daal El Hadj Babacar Youm la tudd, tuddul Kocc Barma. Nii may waxee ak yow, Kocc reconnaître ni moom mooy Kocc Barma. Nee na moom El Hadj Babacar Youm la tudd, alliance Kocc Barma mu ni nañ ko dindi, moo tax signé wul. Maanaam këyit yañ ko jox pour mu signé ko, lànk na, bañ na, nee na signé wul parce que dañ cee def ko, dañ cee def El Hadj Babacar Youm alliance Kocc Barma. Nee na nañ dindi, jël blanco dindi Kocc Barma bi ba mu set, mu doog a signé. Bu ñu ko dindiwul du ko signé. Léegi nag Kocc, gannaaw la nga xamante ni mooy adresse IP ba mu brouillé, gannaaw aussi site ya nga xamante ni mooy ñaari site yooyu, Senoprono ak Baby Prono ya nga xamante ni fi ñu toll aussi restaurant ba nga xamante ne site bi intérieur à l'extérieur la nekk. Site yi nee na site yi à l'extérieur la nekk. Léegi Kocc Barma moom, umul xayri, bi nga xamante ni téye nañ ko, bi nga xamante ni marque machine bi am, xool ko.
Marque machine
Marque machine bi laay war ni démb bindoon naa ko. Parce que démb bindoon naa ko. Voilà, anam marque machine bi MacBook Pro 13 pouces couleur grise la. Léegi nag ba loolu amee, umul, moom xam nga dafa lànkoon ni du dindi.
Du ubbi machine bi.
Du ubbi machine bi. Ci la ñu craqué machine bi. Gannaaw ba ñu craqué machine bi nag, nee na loolu vice de procédure la. Nee na kenn warul woon a am accès ci machine am bay jël ay données am, te loolu moom santu leen ko, parce que moom bañ ko laajtee ni ko na dindi machine bi, dafa bañ. Machine bi nee naa la ci lañ fekk ay maanaam mu classé ay fichier. Am na ci boo xamante ne wax naa la ko, Payé pour ne pas publier la tudd. Ñu fekk fa ay tant de vidéo. Yeneen beneen bi mu tuddee ko compte, mu tuddee ko compte 4. Beneen bi mu tuddee ko nouveau dossier 4. Beneen bi mu tuddee ko dossier preuve. Beneen bi mu tuddee ko société 2. Beneen bi mu tuddee ko encore New Girl. Maanaam yooyu yëpp, classement dossier yooyu yëpp, ay vidéo jàmbur lañ ci fekk, ay vidéo yoo xamante ni ay vidéo jàmbur yu simmeeku lañu. Maanaam ba ñu totaliser vidéo yi, mat na 900 000 vidéo, 900 000, waaw, 900 000 vidéo yoo xamante ni moom yor na ko ci machine am bi. Téléphone bi waxagul de, parce que téléphone bi ba léegi nangu ko tijji. Mais nee na moom machine bi ñu tijji, nee na machine bi loolu vice de procédure la, parce que nee na amuñu droit di tijji machine am te amuñu ci consentement am. Ma di ko wax ni ko: yow coach, xanaa xamoo ni tey jii nii même yoon bu soxlaa kër gi Umu Xayri dëkk, parce que dañ ko war a mën a bëtt pour def ci tali, Umu Xayri dafay obligé génn këram, ñu jox ko xaalis ni ko demal nga wuti ji feneen nga dëkk. Xanaa xamoon ni yoon bu bëggee tey jii nii am si yow ay information, bu ko neexee yow sa puce bi nga utiliser, moo xam Orange la, dañuy dem Sonatel pour dem fa ñu jox ko appel yi nga xamante ni jot nga koo wax, SMS ak yu ni mel. Xanaa xamoo loolu? Mais Kocc daal dëgër na bopp, dëgër bopp boo xamante ni ba pare regretté wul dara. Une, deux, trois, nee na moom ba muy doog a ñëw dañu leen lépp loo leen ma laaj dinaa leen ko wax, teg ko ci dëgg. Léegi nag ba ñu commencé dugg si fichier yii, parce que dafa lànkoon di moom machine am bu ko kenn laal. Léegi ba ñu dindee machine bi ba gis ci lim ci def lépp, ci lañu gisaale daal ni le 24 avril 2025 def na benn virement boo xam ne mi ngi toll ci 50 428 000. Def na ko ci benn virement, te loolu nee na bañ ko laajee ci plateforme exotique bi, nee na loolu benn plateforme loolu boo xamante ne daf fay gagné ay publicité. Léegi nag plateforme boobu di fa gagné ay publicité, Kocc nee na moom xamul nu ñuy utiliser wàllum informatique, aayu ci, xamu ci. Nee na moom lu mu ci xam rek mooy copier coller. Nee na loolu rek la xam. Nee na moom musul jël vidéo jàmbur. Nee na nag ñu ne ko léegi fichier yii ñu fekk ci sa machine, mu ne fichier yi ñu fekk ci machine am, nee na dañoo pirate machine am. Kocc nee na moom lii du ci dara. Léegi nag li gën a feeñal Kocc mooy xale bu am 16 ans boobu mu doon Chantage.
Chantage.
Xale bu su am 16 ans boobu ànd ak magam ñëw porté woon plainte. Xale bu am 16 ans boobu, vidéo yi nga xamante ni dañu ni moom la Kocc yor, vidéo yooyu dañ ko fekk ci biir machine Kocc. Te Kocc moom bañ na ba léegi, nee na moom du Kocc, nee na moom Pape Babacar Dioum la tudd, mais moom benn yoon tuddul Kocc. Léegi nag umbul dañoo fekk ci moom aussi ay maanaam ay IP brouillé, maanaam dañ fa fekk benn matériel boo xamante ni tey képp ku ko jege doo am réseau. Maanaam comme parfois benn am na ku ko waxoon, mooy président de la République am na buy génn benn oto buy topp ci ginnaawam, oto boobu am na benn affaire buy nekk ci kaw. Loolu noonu fekk dañ ko ci Kocc. Maanaam loo xamante ni yow boo ko jegee doo am réseau, boo koy détecté doo xam fu mu ne. Dafay utiliser VPN. Bu tayee nga localiser ko fekk ko Canada, bu subaa nga localiser ko fekk ko France, bu ginnaaw subaa nga localiser ko fekk ko feneen. Même restaurant bi nga xamante ne def nañ fa perquisition, restaurant boobu dafaa indi tam dafaa def dafaa def dafaa dakaa brouillé. Maanaam moom fu mu dem yow moom du signaler ni moom mi ngi ci mu ngi ci Endroit boobu.
Moom mu ngi ci endroit boobu.
Tellement que ni yow boo fa nekkee, benn doo am réseau, ñaar doo ko mën a détecter. Ñetteel ba nag moom li mu bëgg moom Kocc Barma fi ñu tollu témbe mooy maanaam parce que nee na da ngeen ma entendre sans sama présence su avocat, da ngeen a tëjji sama machine sans sama consentement. Léegi nag Kocc ku am xel a ngi, ku am xel benn, ku ñaar, ku intelligent ñett, parce que moom moo ko tey def le tout ba ñu entendre ko sans présence su avocat am. Beneen bi si des mu ni leen yéen ak may tooñ. Wax na ko 14 fois ni leen yéen a ngi tijji li, donc d'après les informations, 14 fois nee na yéen a ngi tijji sama machine sans sama consentement, yéen a ngi ma entendre sans sa présence su sama avocat. Maanaam moom li mu bëgg mooy tey bu demee ba mbir mi ñu boucler lépp ba teg ko, mu dem dëgër recours daal ni vice de procédure dafa am ci mbir mi, te vice de procédure bu amee maanaam dañuy arrêté lépp. Ko ci nag li mu bëgg a tëggal, maanaam dëgg sarax googu mu bëgg a tëggal enquêteurs yi, man xam naa ne enquêteurs yi du ñu dugg ci piège boobu, parce que tey machine am moo wax, maanaam machine Kocc moo wax, mais téléphone Kocc ba léegi Kocc nangu ko. Machine bi ci lañ fekk lii yëpp, maanaam machine MacBook Pro boobu 13 pouces bi bu grise bi moom la ñu craqué, génne ci information yi. Mais téléphone ba dafa lànk, nee na téléphone bi du ko joxe.
Kon est-ce que la nekk ci téléphone ba?
Bañ ko laajee ñaari site yooyu mu yor, ñaari site yi nga xamante ne bañ ko xoolee ne nañ site bi extérieur la ne, muy
Baby Prono.
Baby Prono ak seen Prono.
Boobu noonu bañ ko xoolee, nee na yow, ñu ni ko yow, maanaam site yooyu lu tax ñu mun ko tëj? Xam nga site bi tëj nañ ko. Mot de passe su site bi ci biir machine bi la ko jëlee. Léegi nag moom nee na loolu site yooyu moomu ko benn. Ñaareel ba ci des, maanaam yow ngay seetaan ba mu yàgg ñu indil la publicité ci sa téléphone. Nee na moom loolu la doon liggéey. Nee na foofu la jëlee xaalis bi mu am, mais moom nee na jëlul vidéo jàmbur dugal, xamul fu vidéo woo. Te machine bañ ko fekkee, fekk nañ fa ka porté woon plainte, xale ba am 16 ans boobu porté woon ko plainte, maanaam ay vidéo am fekk nañ ko ci machine bi ñu jël. Léegi moom daal lànk na, nee na moom du moom mooy Kocc Barma. Ba pare nee na lim leen di répété benn yoon, ñaari yoon, une, deux, trois, mun la yéen a ngi craqué sama machine, yéen a ngi jël samay information te joxuma leen autorisation, yéen a ngi ma entendre te joxul joxu te sama avocat ñëwul. Nee na daal foofu la ko kal. Léegi nag fi mu ko kal mooy da leen a bëgg a tëggal ndëgg sërëx. Bu demee ba mbir mu teg mu ni léegi vice de procédure am na, ñoo leen arrêté affaire yi, nañ leen ko commencé waat, nañ leen def lii, ñëw leen def laa. Lii la moom bi di Kocc Barma daal di indi. Mais man mënuma concevoir umul yow nga dem porter plainte Kocc Barma parce que dafa yor say vidéo. Kocc Barma ni moom du Kocc Barma, mais machine ba mu yor, yow say vidéo ma nga ca.
Te moom machine bi.
Te moom machine bi ci moom lañ ko fekk. Tijjil machine bi, mu lànk, ñu tijji machine bi, gis ci say vidéo. Te moom mu ni alam mikk du moom mooy Kocc Barma, te moom regretté wul dara. Gis nga Kocc mi ab monstre la, regretté wul dara. Boo gisee maanaam kaddu yi, boo liiree kaddu yi nga xamante ne mu ngi koy utiliser, regretté wul, xoful, tiitul. Kii nag man dama jàpp ne umul, est-ce que duñu xool kan moo nekk ci ginnaaw Kocc? Parce que Kocc nekk na fi 2000 kañ?
2018.
2018 lañ ko dala seet. Avant 2018, 2018 lañ ko dala seet ba tey mosuñu koo jàpp, ba régime bii ñu ko ciy doog a jàpp. Na xel yi doxantu, mosuñu koo jàpp. Mais il a fallu que Ousmane Sonko toog ñu jàpp ko, il a fallu que président Diomaye nekk président ñu jàpp ko. Mais pourquoi année yooyu yëpp nit ñi doon déposer plainte, nit ñi doon déposer plainte, pourquoi mënuñu woon a jàpp Kocc? Mais pourquoi ñu bàyyi ba tey jii 2025 ñuy doog a jàpp Kocc? Kan moo fi nekk président? Ñun la président Diomaye. Kan mooy premier ministre? Ñun la Ousmane Sonko. Te année yee fi Macky Sall nekkee woon président, ñu ngi doon wër Kocc, gisuñu ko woon. Tey la ñuy doog a gis Kocc. Te gis nga Kocc mii, engagement bii mu àndal ak détermination bii mu àndal à travers ci ay kàddoom.
Parewul pour dellu ginnaaw.
Kii parewul, xoful, tiitul, regretté wul. Xam nga nit sa parfois di nga ko jàpp mu ni waa man vraiment bu ma sañoon du ma def lii, maa ngi regretté, mais dafa lànk ni du moom mooy Kocc. Muy benn. Ñaareel ba naan leen yéen a ngi tijji sama machine, joxuma leen autorisation, yéen a ngi may tooñ, sama téléphone du ma leen jox code bi. Nañu ko craqué waat téléphone bi. Machine bi moo wax na téléphone bi wax nag fi ñu toll. Léegi nag umul, mën nañu jàpp ni ca lañ koy toppee bokk na ci diffusion de données à caractère personnel, bokk na ci extorsion de fonds, bokk nañ ci chantage, bokk na ci tamit atteinte à la vie privée, bokk na ci aussi diffusion d'images contrainte aux bonnes mœurs. Loolu lépp bokk na ci li nga xamante ne tey dañ ko koy daal di toppee. Moom nag lànk na, bañ na, nee na moom du Kocc. Bien vrai que ni am na ay fichiers yu bari yoo xamante ne classé na ko. Ñenn ñi, benn bi mi ngi ko tuddee payer pour ne pas publier, maanaam fayal pour nga bañ a publier. Am na benn témoignage bu ma gis bu daw sama yaram. Dafa am benn vidéo boo xam ne dafa génneel benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi dafa xaru. Léegi ba xale bu jigéen bi xaroo, nee na famille xale bu jigéen bi woo Kocc ni ko: "Kocc, kii nga publier ay vidéo am ndax xaru na, est-ce que doo dindi vidéo mi?" Xam nga lu mu leen wax? Boo leen dëjee ba pare ci jaxal bi, indi leen ci 1 million 200 ngeen jox ma ko. Maanaam benn nit boo xamante ni sans pitié, sans maanaam Kocc mii, man damay bañ a déborder, mais bàyyi ma tuddee ko monstre rek. Benn nit boo xamante ni daanaka amul xel, amul xalaat, dawul dara, regretté wul dara. Maanaam vie privée jàmbur yi muy yàq, moom amu si benn regret, parce que tey d'après les informations yi ñu jot, daf maanaam kii nit ku dëgër la, nit boo xam ne da nga boo seetul ba ci biir sax da nga naan kii dafa am ginnaaw, lan moo ko ngemb, kan moo ne si ginnaawam. Boo amul, bu fekkee maanaam da nga seet ba si biir, da nga naan kii kan moo nekk exactement si ginnaawam ba may ko courage bii, may ko courage yi, preuve yi ni fang. Ñu fekk la ak 14 puces, 14 téléphones, loo koy doyee? Nga naan damaa bëggoon a teg société Yango. Fekk la si kër ak ay oto yoo xamante ne jàpp ñu ni sa liggéey permettre na la nga yor xaalis bu ñu toll. Foo jëlee xaalis bi? Nga naan damaa am ay marché public yoo xamante ne marché publicitaire la de bu exotique comme exotique oui, boo xamante ni tey yow booy seetaan sa téléphone ba mu yàgg, publicité yooyu ñu lay annoncé, man loolu dama ciy am xaalis. Te dem nañu ba gis ni am na restaurant, am na parking boo xamante ne dafay jaay ay oto. Te diggante 2017 Ba 2025, lu toll ci 93 millions jot na ko. Ubbi na CEDEAO. Loolu xam nga loolu kenn sotalu ko. C'est parce que dañoo dem def ay enquête ba gis ni kii am na compte fii, diggante lii ak lii am na, jot na ci lii, diggante bii ak bii dugal na ci xaalis bi. Léegi nag umul Kocc mii comme kay lànk na, nee na moom du tijji téléphone bi benn, lànk na ni moom du Kocc ñaar, te ñu gis preuve yu palpable ni moom vidéo yii nekk ci machine am, ña ñëw porté ko plainte, ña porté plainte Kocc, seeni vidéo la.
Ñu fekk ko foofu.
Ñu fekk ko ci.
Te moom mooy borom machine bi encore.
Moom mooy borom machine bi, moom nangu na ni mooy borom machine bi. Mais li mu teg mooy dañoo pirater sama machine.
Waa léegi xaaral, li ma comprendre ci li nga xam ne moo nekk des pirates de données, peut-être yow sa machine bu ñu ko piraté, maanaam données yi ci yeneen machine lay doon, mais pas machine bi nga xam ne mooy yor données yi.
Man damaa jommi ci Kocc mi ku am fita gi.
Kocc mi nag, Kocc mi na bàyyi suñ xel yi muy coxataan.
Kocc mi daal amul li ma lay wax mooy nan ko tendre par quatre, mënu ko tendre par quatre. Dina tijji téléphone bi te dina wax ñan lay liggéeyal, parce que xam na ni bu ñu waxee, bu ñu tijjee téléphone bi, te gis nga foofu lañ jëm de, maanaam dossier Kocc bi dafa large.
Nee nañ Kocc et ses complices, tudd nañ ci ay complices, oui.
Tey bu ñu tijjee téléphone bi, parce que machine bi kese, fichier yi moo génn, fichier yi kese moo génn.
Mu des li nekk téléphone.
Mu def nag appel yeeg li mu jot, ku ko jox ak envoyé. Xam nga benn dossier, am naa ci benn dossier boo xamante ne nee nañu Kocc nit bu nekkul nit bu extraordinaire boo xamante ni tey dafay am accès ci sa téléphone, lépp lu mu yor comme ay vidéo, nit moo ko envoyé. Loolu la ñu xamle. Léegi nag téléphone bi bu ñu ko tijjee, mooy tey xam nañu ñan ñoo jëflante ak Kocc, ñan ñoo ko doon envoyé vidéo yi, ñan ñoo ko doon fay xaalis pour mu yàqal leen benn nit. Parce que tey ku dem ba nit génn ko àdduna, nga naan jël leen ci jaxal bi jox ma pour ma dindi vidéo yi mu, loolu nag vraiment loolu mooy terminus de lay, loolu mooy nit bu plafonné dëggantaan. Loolu moom foofu la bët yam vraiment, parce que nit ki ak loo ko mënti def, toroxal nga ko, mënatul génn, amatul pudeur, yàq nga àddunaam si ay vidéo yoo génne. Tey jii méttit lu la loolu ba génn àdduna, ñu ne la dindil vidéo ndaw si kii nga xamante ne dafa génn àdduna, nga ne si jaxal bi bu ñu jaalee ba pare ngeen jël ci 1 million 200 jox ma. Kooku est-ce que nit la?
Moom ëpp xol.
Est-ce que kooku nit la? Est-ce que kooku kon baax na si société bi? Est-ce que baax na si société bi, Imul Xayri, encore une fois? Parce que gis nga man dama jàpp ni peine de mort, billaay, tant que indiwaatuñ ko si réew mii, nit ñi duñu nekk ni. Parce que Kocc mi bu fekkoon ni dañoo indiwaat peine de mort si nit ñi nga xam ne dañuy jël di yàq avenir u nit. Waxuma la nga rey nit kese, parce que rey nit dafa bëri façon. Rey nit, mën nga rey nit ci ay kàddu, mën nga rey nit si ay jëf, mën nga rey nit si jël paaka jam ko. Mais tey jii rey nit, mën nga rey nit ki, nit ki di dund te rey nga ko bu yàgg, muy dund ak souffrance boo xamante ne mënatuloo def benn activité, parce que yàq nga àddunaam, yàq nga àddunaam. Léegi nag loolu bu ñu ko jëlee indiwaat peine de mort ni képp ku yàq àdduna nit dina yàq sa àdduna, Kocc dina wax. Te yaakaar naa ne procès Kocc, 5000 personnes plainte nañu, dina amaat yeneen 5000 personnes yu plaintaat, dina amaat yeneen 5000 personnes yu plaintaat. Kii moom procès moom yaboo ñu defee ko stade moom. Procès Kocc jarul ñu koy defee tribunal, nañ ko defee stade Abdoulaye Wade bee, ñu takk ay rajo, ñëpp ñëw, ndax 5000 personnes rek bu ñu ñëwee déjà xaaj stade ba jeex na. Léegi ak ñun ñii war a dem déglu ji Kocc lan la war a wax. Procès Kocc moom nañ ko defee, lii maa ko ñaan justice bi, nañ ko defee stade Abdoulaye Wade, def ko entrée gratuite, nit ñi ñëw seetaan, parce que genre yi mel nii danger public lañu. Ku ko gis ak apparence am bii comme sikki moom su jekk si nga gis ni def ko lu baax la. Man moom duma ko may présomption d'innocence sax, parce que man mënuma concevoir nga ne yow doo nit ki taka la porte plainte, ay vidéo am nekk ci sa téléphone. Loolu lu muy def ci téléphone bi?
Kocc daal waxaguñu lépp.
Kocc mii nag amul nañ ñu xool kan moo ne ci ginnaaw Kocc, kan moo ngemb Kocc ba Kocc tiitul, Kocc raful, Kocc deful dara, dafa taxaw ni zëpp, luñ ko laaj mu ni du ci tontu. Je ne sais pas. Une, deux, trois, Kocc ni la je ne sais pas. Nee na li mu wax je ne sais pas ci enquête ba moo ëpp la mu wax ne moom xam na ko.
D'accord.
Je sais pas ya ëpp je sais ya. Léegi nag comme kay loolu am na si umul Kocc mii, nañu accélérer la cadence, nañu bàyyi lépp concentré wu ci Kocc. Téléphone bi nañ ko tijji. Bu fekkee Masamba la mooy complice ba, ñu jàpp Masamba. Bu nekkee Mademba la, ñu jàpp Mademba indi, parce que am nañu seen dund yàqu ci Kocc. Am na benn xale bu góor boo xam ne dama ko dis, mu ni moom takkul jabar ba tey. Ñu ne ko lu tax takkoo jabar? Mu ni moom dafa rus a takk jabar, tey ëllëg jabaram am doom, ñu naan ko sa papa vidéo am yaa ngi ne. Nee na moom loolu la rus ba tax tey takkul jabar. Léegi nag nit ku mel noonu, benn nit yàq ñaata vie, ñaata vie, 900 vidéo, maanaam 900 personnes yàq na seen àdduna.
Ñenn ñi jox nañ leen xaalis, parce que keroog may nan la am na benn nit bu siiw, SAL jox na ko 2 millions. Yow benn nit jox la 2 millions. Tey bu fekkee ni tey da nga am 10 vidéo ci journée bi, 2 millions, 2 millions, 2 millions, yow riche nga.
20 millions yi tegoo nga.
Léegi ñu ni la LAN jot na ko lu toll ci 980 de 9668 euros, mu tolleeg 6 millions 300 si benn nit. Nga récolté ko si benn nit. Yow kooku boo tijjiwul restaurant, yow nooy def? Boo dem di jaay ay oto, nooy def? Dañu waxante dëgg, vie wu jaamur yi mu yàq dafa bëri. Waaye tamit nañu moytu di vidéo suñu bopp, kenn rawu leen. Loolu ni vidéo lan ngeen di wër di vidéo? Kocc demul kenn di la vidéo. Loolu moom maa leen ko mën a wax fii tey mu leer. Non, sérieusement, maanaam génie bi ñu teg Kocc, daal ni Kocc génie la, kuy def dara sa naan yii mbaa Kocc di jël samay données. Kocc jëlul données kenn, mënu ko. Kocc lépp lu mu yor nit a ko ko jox. Soit da ngeen doon nekk yéen ñaar, mu nekk sa copine, nga nekk copain am, mu yor say vidéo, ngeen bàyyante, mu jox ko Kocc. Te xaaj jox Kocc gi ñuy jox Kocc da ciy am xaalis. Day dem jox Kocc ni ko am naa benn vidéo, mun la vidéo bi am anamu, nga ne ko vidéo baa ngi nii, nga ne ko vidéo bi ñaata nga koy jaayee? Mun la vidéo par exemple 500 000 laa koy jaayee. Nga ne ko 500 000, récupérer vidéo, woo xale bu jigéen ba ni ko jox ma 1 million. Su la joxee 1 million, nga jox ko say 500 000, jël say 500 000 te léegi nag ñooñu nag mooy complice yi tey.
Di business ci vie wu jàmbur.
Di business ci vie wu jàmbur. Am na ci ñoo xamante ne yàq vie wu nit, nga foog ne dañoo yàq sa vie noonu kese, xaalis lañ ciy am. Xaalis lañ ciy am. Xoolal benn mbaaco, da ngay dugg sax réseaux sociaux yi, baaru TikTok bi moom léegi yàqu na. Da ngay dugg di seetaan vidéo, mu lay bindal lu ko neex, lu ko neex, yàq sa vie ba doo amati crédibilité, nit ñi dootuñ la wóolooti. Te pourtant bu fekkoon ni nit ku nekk lu mu xamal nit war ko ko. Yàlla lu mu ñu xamal bari na de, te waxuñu ko kenn ku ci nekk. Bu fekkee da ngay def lu bon, am béjjën, nit ñi sax nañ béjjën fu ne. Yàlla bari sutura. Léegi Yàlla du bari sutura, lu tax nit ñi mënuñoo suturaal seen bopp? Mais da nga siy gis umul ku lay di la jaay naan la maa la gën a leer la téléphone. Sinap di Kocc vidéo yi ñu gis, nee nañ foog du Kocc en personne moo dem filmer mbir mi. Mais yow soit yaay filmer sa bopp, soit ay caméra de surveillance lañ lay implanter, nga def lu ni mel, ñu jëlaat vidéo ya. Luy filmer? Yor nga ñetti bët, yor nga ñaari bët, leer nga caméra, xam nañ luy filmer. Ndax bu filmer amul woon, Kocc du exister. Nañ waxante dëgg. Bu vidéo amul woon, Kocc du exister. Kocc maanaam benn vampire la boo xamante ni vidéo lay naan pour dund. Léegi vidéo bu amul léegi, est-ce que dina dund? Du dund. Bàyyi leen filmer gi ngeen di filmer, filmante gi ngeen di filmante, ba leen ko. Góor ñi nekk leen ay gentleman. Nit ki bàyyi na la, day wuti jëkkër ba ko. Où est le mal? Mais foog nga ni voilà, yoroon naa sa benn vidéo fii, yow moom dinaa yàq sa àdduna. Nekk leen ay nit. Xale yi jigéen ji, yeewu leen.
Surtout.
Yeewu leen. Bëggante day jeex, bala ngaa xam ne bëggante day jeex, ka nga njëkk a bëggal, bëgganteel, bëggante ngeen, da nga koy bàyyi suba amaat keneen gën a bëgg yow ki nga nekkal tey ka nga nekkaloon démb. Léegi nag bu fekkee ne ka nga nekkal tey nag jaral na yow nga jël sa avenir yëpp ni ko am, kooku bu fekkee ne nitewul day exploiter loolu.
En tout cas nit da ngay sóoraale, da ngay sóoraale bu baax a baax.
Vidéo amul woon, Kocc du exister. Waaye Kocc kenn gënu ko nekk monstre amul. Jigéen ñi nañ bàyyi filmante gi, nañ bàyyi filmante gi, nañ waxante dëgg. Yaa ngi def lu neexul, lu la lu neexul Yàlla, waaye yow dundu leen ko yéen ñaar.
Borom relation à distance yi aussi ñu ngi leen di mentionné ci mbir mi, parce que dafa am ñoo xam ne Donc seen jëkkër wala seen jabar dañuy nekk à l'extérieur, nga jël sa vidéo envoyé ko, mu xëy may la ko ci net bi.
Billaay. Maa si gis. Maa gis loolu. Koo xamante ne jëkkër ak jabar nekk, jabar ji mu ngi fii Sénégal, jigéen ci nekk extérieur, jabar ji envoyé ko ay vidéo, ñoom ñaar sëy ba tas na, jëkkër ji génne vidéo yo.
Am na femme buñ ko laajoon mu ne Ci sëy la amee, loolu la leen.
Ay Kocc bëri nañ fi de. Mu ni leen waaw, mu ni leen man bu leen neexee ngeen génne sama vidéo parce que dama doon sëy ak sama jëkkër. Léegi kooku noonu, est-ce que xale bu góor boobu noonu, est-ce que nit la? Gentleman dëgg mooy nga génn ak nit ba bàyyanteeg moom, xolal mu dox nga dox, loolu mooy gentleman dëgg. Waaye boo leen jàppee ni gentleman mooy jël ay vidéo jigéen dama wasaare ko, wala ngeen xamal jigéen dara dem wasaare ji ko. Te man Sénégal, man li ñu jël mooy jigéen bu defee dara, góor def dara, dañ nan la yaay jigéen, xale bu góor bi du perte. Wala lu tax xale bu góor bi du perte? Maanaam loolu ngeen jël dugal ko ci bopp góor ñi ba ñoom daal après ñoom dara du leen si fekk. Xale bu jigéen bi, yow lépp luy injustice, lépp luy kaddu yi ñaaw, lépp luy pression sociale, yow yaa koy dund. Qu'on se dise la vérité, góor ak jigéen na ko sekk, ñoom ñaar ñëpp la. Mais Sénégal dañoo jël def ci suñu bopp yi naan la waaw yow jigéen ñi dangaa ñàkk fulla, dangaa ñàkk jom, kee góor la amul lu muy perte. Tant que yéen a ngi doxee philosophie boobu, góor ñi dañuy continuer di def li leen neex. Kocc nag ku mu yeewul, kocc ko caaral dina la rey. Ku Kocc yeewul fii, kocc ko caaral dina la rey. Say vidéo di nga tëdd nelaw yeewu gis ko ci réseau yi.
Lan ngeen di vidéo? Ku nekk di jaay ni man maa la gën a leer le écran, maa la gën a rëy la ay bët. Ah, ba leen vidéo yi. Lii nag dina leen servir de leçon, parce que tamit xale bi dem porte plainte, elle a 16 ans, 16 ans umul, imagine 16 ans. Maanaam xale bi bu feeñal ko ci 16 ans la am. 16 ans nga dem yow yaataa yu may filmer sa bopp, vidéo yi dem ca Kocc, Kocc woo la ne la jox ma temps, yoroo ko, 16 ans nga am, fooy jëlee ay millions yooyu jox Kocc?
Nee nañ magam sax moo ko doon commencé di fayal.
Mag jam maa bëggoon sutura, parce que tey nit ak lu mu munti doon, boo bokkee ak moom, sa suturaam mooy sa sutura. Tey bu ñu jëlee say vidéo rek dugal ko ci réseaux sociaux yi, yow da ngay am gàcce en personne. Léegi mag ja nag di jéngu di fay Kocc, dem nag ba mu yàgg nag Kocc da leen bëgg a ruiner, mu dem porter ji plainte. Mais li ci gën a garaaw mooy vidéo xale bu jigéen ba Kocc doon wax naan da koy dugal, vidéo yooyu mu ngi ci machine Kocc, vidéo yooyu yaa ngi ca machine Kocc. Kon nag Kocc bu dul Kocc, kuy Kocc? Kocc bu dul Kocc, kan mooy Kocc? Bu ko neexee nag ni El Hadj Babacar Youm la tudd, waaye Kocc mi tànk tàllaluñ ko caw ko ba mu nekk nit, du tijji téléphone bi te du leen wax kan ak kan ak kan la ci doon liggéeyal.
Ay xiir la ñuy wut wala.
Dañ ko yóbbu stade ba kuróomu dóor, bu yàggee dina wax.
Mu ngi noonu. En tout cas Kocc nee na du Kocc, waaye ndax loolu dina tax mu bañ a nekk Kocc it, loolu la ñuy seetaat lay doon. Ndey, bu ko defee ñu jeexalee la nga xam ne moo xew ca Joal Fadiouth, ab maître coranique, maanaam ab sëriñ boo xam ne dafa yoroon daaraam, yor ay taalibeem, di wuyoo ci turu Gora F. Donc comme li ngay wax tout le temps rek, ay initial la ñuy daal di joxe. Moom maître coranique boobu, maanaam comme li ñuy def xale taalibe yi rek, demal wuti versement, yàgg dañ ko dégg, waaye li ni mel nag dafa mel ni daf koy gën di firndeel. Demal wuti versement, boo ñëwee versement, maanaam xale yi 300 francs, 60 la ñu waroon versé ki nga xam ne moo nekk Gora F boobu di maître coranique bi. Waaye ginnaaw xale yi bañ demee ñëw andi wuñ la nga xam ne moo nekk 300 yi, daf leen a daal di jéng, jël leen isolé leen ci benn barab. Ba daanaka daal xale yi déjà fañ leen denc setul, ca condition yi ñu leen fekk doy na waar. Kenn ki mu ngi am 10 ans, keneen ki daal di am 9 ans.